Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi teewlu As-Samadiyya, noo ngi leen di nuyu di leen siyaare. Noo ngi ci juróomeelu jotaay ci téereeb Xalimag Leer. Ginnaaw bi ñu waxee nag ñetti fànn yoo xam ne sëriñ bi bind na ci, jëm ci wàllu tawxiid, jëm ci wàllu fiq, jëm ci wàllu tasawuf. Tey nag dañuy teqantal yooyu, indi ci ay téere yoo xam ne ñoom la ci sëriñ bi way. Njëkk téere yi jëm ci wàllu tawxiid, ci njëkk mooy Mawaahibul Quddus, waxoon nañu ko démb, Fathul Fatahul Alim, Nasmu Suxra, Faydul Xaniyil Muxni, nga xam ne tawxiid jooju nekk ci njëlbeenu risaala moom la ci way, tudde ko noonu. Am na téere bu tudd Nasmul Jawahir, téere sayxu imaam albaabu arbaabul xaqaid moom la ci way. Téere boobu way na ko ñaari yoon, wenn tur wi la ko tuddee muy Nasmul Jawahir, ñetteelu yoon nag ci la ko tuddee Jasbatu Sixaar, moo ci moom moo gën a siiw. Am na téere tawxiid bu tudd Alxidmatul Mutahara, am na bu tudd Maraaxil Amni wa Saada, am na bu tudd Faydul Alimul Xabir, am na bu tudd Jamhul Maqaamaat. Xasidaam gu tudd Laa Taaxusuhu Sinatun lay leeral, moom lay saraa tawxiid ja ca nekk, tuddee ko Jamhul Maqaamaat. Téere yi ñu tawxiid di ci tagg sunu borom, di ci feeñal 20 melo yi sunu borom yi. Xasida yooyu mën nañ ci tudd gu mel ne Barakatul Ladi, Siyaatinul Unaas, Saraatu Billahi min allawhil mahfuus ak yeneen ak yeneen. Bu dee téere yëm ci wàllu fiq, am na téere bu tudd Al Jawharu Nafis, boobu téereb wesar bu Abdurahman al Axdari, ñu gën koo xam ci Axdari, mu siiw ci réew mi ñu di ko wax al Axdari, moom la ci way. Am na téere bu tudd Silaahu Ahlil Xawf jëm ci wàllu fiq, boobu téereb imaam Awfi la ci way. Li ci nekk lépp nag ci téere boobu di Asalaahu Ahlil Xawfi, Silaahu Ahlil Xawfi, dikkaat na ci tasawuru sixaar, dikkaat na it ci tasawuru subbaan. Am na téere bu tudd Nahjul Xaqiqa, boobu day leeral lu aju ci tudd doom, téere fiq la bu Sëriñ Tuubaa def. Bu dee téere yëm ci wàllu tasawuf, mën nañ ci tàmbale Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan taalif na ci ñett. Benn bu siiw bi nga xam ne moo gën a mag, boobu téere Muhammadu Daymaani bu ñuy wax Xaatimatu Tasawuf moom la ci way. Indi na ci nag yeneen téere, maanaam yeneen téere ci waram xam-xam yi tasawuf yi, niki Ihya Ulumuddin bu imam Xasali, niki Azhabul Ibris, niki Alxikam, niki Junnatul Murid ak yeneen. Am na beneen bu tudd Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutaharil jinaan, boobu lenn ci njëlbeenu Masaalikul Jinaan bu mag bi la ci indi. Maanaam Masaalikul Jinaan bu mag bi da ca tënk lenn rek ci njëlbeen gi, tuddee ko Masaalikul Jinaan fi xidmatil mutaharil jinaan. Am na bu tudd Masaalikul Jinaan aw Mawaahibul Mannaan, boobu moom da cee indi lu bari ci Masaalikul Jinaan bu mag bi, indi ci leneen loo xam ne mi ngi ci téereb Maxaalixun Niiraan. Bokk na ci téere yi tasawuf yi Munawwirus Sudur, téereb imam Xasaali bu tudd Bidaayatul Hidaaya, am ca wet goo xam ne day wax ci tasawuf. Wet googa la sëriñ bi jël waay ko tuddee ko Mulayyinu Sudur ci njëkk. Ginnaaw bi mu jógee ci géej gi da ko taalifaat tuddee ko Munawwirus Sudur. Maxaalixu Niiraan ci téere tasawuf yi la bokk.
Jaalibatul Buruur moom it ci téere yi tasawuf yi la bokk. Am na bu tudd Zaadu Sawi Taallum, boobu li mu indi woon ci Maxaalixu Niiraan ak Tasawur Subaan jëme ko ci kuy sàkku xam-xam, yooyu la ber ci téere boobu tudde ko Zaadu Sawi Taallum, jëme ko ci mu tudde ko yóbbalu kuy sàkku xam-xam. Bokk na ci téere tasawuf yooyu Xoqal Bukaaw, moom téere bu yéeme la ci wàllu tasawuf, mu binde ko Tuubaa di ci melal nit ñu baax ñi ak seenu doxin ca seen borom ak teraanga yi leen sunu borom defal ginnaaw bi ñu sóoboo yoonu Yàlla ba yegg ci moom. Waaye ba tey it ñu mën cee déggee yoon wi mu nekkoon moom sëriñ bi te doon ci yar taalibe yi. Kon mbokk yi, loolu yenn téere la yuñ doon tudd, sëriñ bi waaye ko ci wàllu fiq ak tawxiid ak tasawuf. Bu ñu dikkee dolli ci yeneen leeral ak yeneen xeetu mbindi sëriñ bi tam jëm ci wàllu diine. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.